Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngéej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jokkaat ak yéen comme ni leen koy toppalee saa su ne. Abou Sefa moom la ñu dalal tey, mu war a am ay audio yoo xam te ni dafa fuité ci Abdou Seck, ñu ne Abou Sefa moom moo wax loolu lépp, dinañ ci ñëw ñu waxtaan ak moom. Abou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Maguette, maa ngi lay nuyu di la ziar. Xam nga nag coow lay bari. Xam nga naan coow dina yëngu. Parce que li ñu bañ a dégg laa leen di wax, Balla Gaye mën Siteu. C'est ça, bu ñu tëggee ci géew Balla Gaye duma ko daan ko. Amuñu ñoom amuñu fu ñu mënta jaar ba Balla Gaye di duma Siteu di ko daan. Li ñuy def ci ay pexe la ñuy wër di wéeru. Hey, man Abou Sefa, man chez bee moom man nit ku conscient la, dama nekk ci audiovisuel di liggéey ci internet. Audio bii man ak moom mois de novembre la woon. Bi may envoyé audio ne ko incha Allah bi lépp dina baax. Siteu dina am ndam ci kaw Modou Lo. Boobu lamb ji man maa ngi lambal Siteu. Vraiment lamb jooju maa ci dugg. Diggante Siteu ak Modou Lo. Yaa ngi comprendre? Siteu ma jàppale ko ci lamb jooju. Avec manière. Ba ñëpp bañee ne Siteu du fi ne am, man maa boot ci ginnaaw Siteu, ma ne ko dafiy am. Ma teeku fukki loxo ak benn. Ñëpp naa ma kii du ndaanaan, man leen ndaanaan la. Parce que boobu xeex bi dafa bari ci côté Siteu. Ñu koy fexeel di ko def lu ne ci àdduna ci lamb jooju noonu. Yaa ngi comprendre? Mais audio am na date. Abdou Seck bi mu nee bay génnee sama audio naan Abou Sefa audio féetee ay lee di ko envoyé Fadam tout. Bañu ma nga envoyé samay audio, mais xanaa audio bi am na date. Audio day am date de. Audio bu ne am na date. Audio boo ko yóbbu tey bu la nit defoon tey lu xamante ni ci audio c'est pas logique, tey boo ko yóbboon tey ci yoon léegi cybercriminalité ñu génn la audio bi, ñu la audio bi jour temps la, le 17 la wala le 20 la wala le 2 la. Yaa ngi comprendre? Ñoom man li ma jàpp li ñuy def yëfu jigéen la. Góor du féege.
Kon Abdou Seck dafa féegee.
Góor du féege def. Yaa ngi comprendre? Ñoom li ñuy def nii du yëfu góor.
Lan nga jàpp ne moo tax Abdou Seck génne audio bi nga xamante ne doon nga ko wax ak moom contre Modou Lo Siteu?
Parce que arrangé ma leen ci lamb ji. Lamb ji arrangé ma leen ci. Moustapha Senghor la Siteu tudd te dañ koy daan.
Xaaral mbokk yi, xaar leen ñu déglu audio bi. Ngeen déglu ko, partage Ñu déglu audio bi ba pare.
Yaa ngi dégg?
Abou, mën nga may loolu ñu déglu audio bi.
Waaw.
Ko jàpp sama tooma ma naan ko pour mu ñu yónnee ma sa numéro. Barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi, billahi wallahi, Cheikh jàmbaar ji dafa war a am ndam de, dafa war a daan de, barke yonent Yàlla Muhammad, billahi wallahi tallahi. Waaw, dugg naa ci nag, dugg naa ci de.
Après am naa question.
Man gàcce jaral na ma faatu. Barke Cheikh Ibrahima, billahi wallahi, bañu ma ko ma mere nag. Waaw, man Siteu laa faral.
Abou Sefa, lamb ji yow sa yoon nekku si. Yow faral Géejawaay rek.
Dégg nga.
Yow bu ñu faral, faralal Géejawaay rek. Yow sa yoon nekkul si lamb ji nii. Bu ñu may benn sëriñ, yow lijjanti sa Géejawaay foofu noonu rek. Déggoo li ma la wax, Balla Gaye le 20 dina saisi.
Dégg. Dégg nga loolu.
Mu ne Balla Gaye la
Mais li ma jaaxal audio yi déglu nañ ko ñun ñëpp, Sénégalais yi déglu nañ ko.
Ah ah
Mais li ma jaaxal ci audio bi mooy dama dégg fu Abou Sefa waxee ne Sa numéro ci sama Thomas laa ko jëlee.
Waaw.
Muy Abou Ndiassé.
Waaw.
Te jàpp naa ni yaag Abdou Seck doon ngeen déggante ci combat Siteu ak Modou Lo.
Dëgg la. Ak Modou Lo.
Tey yaakaar naa doo toog ba Siteu Balla Gaye ngay laajaat ay numéro.
Waaw.
Waaw, loolu.
Waaw, dégg ngeen loolu.
Loolu.
Waaw, loolu ma du ma toog ba Siteu ba Abdou Seck ñu doon déggante ci combat wu Siteu ak Modou Lo. Moom Abdou Seck daf ma doon envoyé ay xaalis ma si fay yenn sëriñ si.
Moom Abdou Seck.
Moom Abdou Seck. Yaa ngi comprendre? Léegi tey ma toog ba combat Balla Gaye 2 war a bëre ak Siteu, ma naan ko sama tooma laa laaj sa numéro.
Fekk amul nga numéro.
Boobu am na, boobu yoru moo numéro Abdou Seck. Man maa woo sama turandoo Abou Ndiassé, ma ne ko Thomas, il faut ma déggante Abdou Seck, yor ma numéro am, yónnee ma numéro am.
Boobu mu ngi wàcc Siteu Modou Lo.
Boobu mi ngi waaj Siteu.
Kon Audio yi ngeen wax ci combat Siteu ak Modou Lo ëpp na lii.
Siteu. Ëpp lii. Am na yoo xamante ne man du ma ku bon, du ma wax lu ñaaw. Lamb day jeex, àdduna des ñuy dund ñun ak yéen. Man du ma jàkkaarloo doomu adama si àdduna di sëgg. Man yor naa loo xamante ne tey samay téléphone ci ay audio yu jógee ci waa kër si tey ci jàmm gën ci ñoom Abdou Seck yooyu noonu, su ma ko taaloon tey ci internet bi, barke Seydina Mouhamed, jàmm gën ku ne jël sa mbuus dugg sa kër tëju.
Ah.
Mais nag man du ma wax lu ñaaw, du ma def lu bon. Jàmm gën géejawaay benn bopp la.
Te làmb day jeex.
Te lamb day jeex, àdduna di wéy, ñuy wéy du dund. Man du ma nit ku bon, du ma wax lu ñaaw. Man bisu ma namee war nit, trahir nit wala ma Ndax làmb, yàlla naa gën a yées ci lu yàlla bind ci àdduna bis boobu.
Làmb.
Bis boobu yàlla bu ma ko fekkee. Xaaral bu ma doog ma ñëw, xaaral bu doogum Naar Fall. Combat Sa Thiès bii passé ak Zarko, nit woowu ma téléphone propose ma ñaata?
2 millions.
2 millions 500, ne ma dañ laa bëgg nga jaay Sa Thiès. Dama saaga ndeyam ba mu tiit di jooy di wax. Mu woo ma téléphone ne ma ab da ngaa gore, damaa foogoon ne da ngay wax ni gëmoo li ngay wax.
Ay garab laa bëgg.
Ay garab laa bëgg nga jaay ma. Ma ne ko amul leen lu ma lay jaay. Ma ne ko bu ma wooti téléphone. Siteu ak Modou Lo, barke yonenti yàlla Muhammad, barke yonenti yàlla Muhammad, am na koo xamante ne ni bi mu ñu woowee téléphone, woo ma téléphone ne ma damaa bëgg sa sëriñ ñaanal Modou Lo mu am ndam, ma jox ko oto ak xaalis.
Vidéo yaa ngi fi.
Ma ne ko dugg naa ci ba pare, Siteu laa àndal te incha allahu rabbi Siteu du am gàcce ci combat bii nii. Ñoom seen papa laa ci làmbu, nañ ma jox cër.
Ñoom Abdou Seck.
Yaa ngi dégg? Faramtu mi génne audio bi nag, merewu ma ko, balaa ma ko, dañ ko envoyé mu génne. Mais faramtu bu ëllëg bay génne information ne ko jox ma date bi, nga wax ma lii la kañ la. Parce que tey su ma neexoon ma topp faram ci yoon, su ma neexoon tey léegi am naa part de responsable ma topp faram tey ci yoon su ma neexoon, parce que dañ lii dafa am lu ci état tëral. Parce que audio yi du secret de, parce que man ak ñoom ñooy làmbu, ñooy déggante. Man maa ko envoyé ñu ko Abdou Seck incha allah dina am gàcc, ma ñemewu ma gàcc. Te combat bi dugg naa ci ba pare, xooluma, laajuma ku ma mere, xooluma ko ci. Te dinaa jàppale Siteu ba am na yoo xam ne dinaa jàppale naa Siteu contre Modou Lo. Bi ñu paree combat bi arrangé wu ma leen ci. Xam nga li param audio bii nii, dañoo woo samay maara pour ñu ñaanal Siteu, ñoo ñu leen abu suñu doom la, duñu ñaanal Siteu, Balla Gaye da koy duma, da koy daan, loolu ma leen tiital. Te Balla Gaye incha allahu rabbi billahi wallahi tallahi dina duma Siteu, dina ko daan. Li ñuy bañ a dégg mooy bi ñu bëggee lamb ji ñetti chute yi man maa koy indil Balla Gaye 2, barke yonenti yàlla Muhammad.
Mais mel ni victoire bi Sa Thiès am na lu mu def ci ñoom.
Dama leen di ñuus ñoom ñëpp ren. Ren man la fi yàlla suñu borom teg. Yàlla suñu borom ren moo ma nangul. Yàlla moo jarbu ne Abou Sefa ren gii sa ren la. Victoire bi Sa Thiès am ni des na yeneen i victoire.
Mais mel ni victoire li nga ànd ak Sa Thiès mu am victoire nii, dafa mel ni daf leen xaw a tiital ci combat bi ñu jëm.
Mais buñ tiitul xam ñoom seen papa la, ñoom si làmb biñ jommee maa leen won yoon wi. Bëgguma woon wax boobu ba léegi yaa ngi may bës ne ma bul wax, ne ma non bul wax, parce que dafa am kóllëre bu xas nekk seen diggante ba pare.
Bu añee nga kër Siteu bi Siteu daanee Modou Lo, Siteu porte.
Siteu moo ma invité añ, man ak Naar Fall sama xarit këram, ñu añ ba suur, mu xel ñu ay zi ñu naan. Vraiment ci combat boobu noonu am naa ci teraanga bu ne du ma ci fen. Da ngay wax sa diggante yàlla xaqulaay taala.
Tmax de moom.
Ay nitam yëkkati ay millions di ma débloqué, di ma ko may ci combat boobu Modou Lo, parce que dama ngembu Siteu ngembu lom musuma ko ngembu sax samay mbokk. Mais nag àdduna li may àdduna, ku bàyyi say mbokk ànd ak mbokki jàmm, ëllëgee ñu war la. Tey jàmm du mën nañ ma fayee lii. Balla Gaye doo man, Balla Gaye doo du sama mbër, sama waajur la.
Sa papa la.
Sama papa la ci làmb. Lu ma am sama àdduna Balla Gaye doo moom ko gënal. Te Omar, combat bi man ak yow ba jusqu'à bout. Xam nga leen nekk sarax bi ñu génnee barki démb, sarax xar bu weex bi teg ko ci salebe yoon bi, ma ñëw génn wax ko.
Yow ku lay wax?
Ñi làmb fii laa ko téye. Abdou Seck du baax yow. Ay mandikat ngeen ñi borom États-Unis amoo leen kër ba leen génn ñu jàpp yóbbu yaa leen. Du maa ak yéen ci làmb.
Du ne
Ñu jàppoon dañ la bëgg a déstabiliser.
Mënuñu maa déstabiliser. Man tey laa arrêté woon wax ji, dama naa fa lan laa wax, man la tey damay pause wax ji.
Man waxuma dara.
Yaa ngi comprendre? Tey dama ne woon damay arrêté wax ji ba lamb ji gën a jege si. Fii laa leen ko waxee yéen ñëpp ak ñuy seetaan Abou Sefa fu ne ci àdduna bi.
Tey ngay mujjee wax.
Incha allahu rabbi, Balla Gaye 2 day daan Siteu ba toog ci kaw. Incha allahu rabbi, ci ñu ngi koy ñaan ci rabbu samawaati wala di ko dogaan Yàlla suñu borom. Balla Gaye 2, billahi wallahi taala, lamb ji ñetti sit Balla Gaye 2, man Abou Sefa man maa la ko yoreel. Ñetti sit yoo xamante ne boo bëggee nga dóor ko mu daanu, soo bëggee nga yéen parce que dóor ko suuf, bëggee nga faax mu rëbb kal appi, boo ci bëgg wax ma ma def ko ci.
Eh,
Man la CFA.
Yow yaa ko ci def.
Abou Seck da warul woon merloo ab.
Bu mu ci wax lamb ji dama mais gëj ma see dugal. Comme dañuy lamb, nañu lamb, dañuy lamb, nañu lamb. Lamb amul Yàlla, amul yonent bi, dara gërëmu ko. Yaa ngi comprendre? Man ak ñoom nag, xoolal, ku dina jël sa garde. Dama doon rafetal boobu ba léegi parce que dafa am ay tête yu may xool, am ñu ma doon ruus, parce que tey am na ñoo xam ne comme ku ci mel ne ay ñoom wëcc.
Mais comme
Xaaral, xaaral ma ñëw, bul doogum. Comme ku ci mel ne ay ñoom wëcc DG, am na ñu mel ak man. Ku ci mel ne Abou Ndiaye, suma turandoo la, vraiment suma xarit la, même bu nekkul làmb suma xarit la, du ma musa bañ loolu suma àdduna. Ndiaye heure bu ne woo naa ko, heure bu ne woo na ma ko. Ñooñu sumay nit la ñu. Moom Abdou Seck suma waay la de, suma xarit la. Comme làmb la nag fi mu ne nii, kon boo xoolal nañ génnee nday yeelu dëmm yi, ku ne seeñu sa bos.
Mais Abou, xam nga ma jaaxal. Mais Abou, la moo tax combat bi Siteu Balla Gaye 2, coow li muy bari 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 bari, ñoom ñu jéggi ñëpp attaqué la ci?
Xam nañu man la. Léegi man su ma nekkoon pion tey, ñoom lu kon lu la ñuy génne audio bu ñu waroon def ñoom ba làmb ji jeex ba pare, ñu tooy génne samay audio jax sama waa Géejawaay. Mais tuuti ngeen ci damaa ñibbi si boobu samay biir dëkk Géejawaay ren fii day neex incha allah. Li ngeen def ni xool yëngalu ma sax, mais jusque may leeral mooy maanaam wax bu génnee il faut ñu génn tontu expliquer doomu aadama yi fu affaire yi xew ak lan moo léegi lii. Yaa ngi comprendre? Voix bi xaram teg nii suma voix la, man Abou Sefa la.
Mais est-ce que mënul jur coow Géejawaay?
Non, du jur coow, du jur coow. Xam nga du jur coow, xam nga du jur coow. Ñoom li leen tiital ba ñuy tiit di tëb di dal. Abdou Seck, man Abou Sefa, le 20 dama lay duma, dama lay daan. Nga xëy ma wala téléphone félicité la, nga jël ndox mu sedd nga naan. Lamb du yàqante. Jàmm gi ni ngeen lambee baaxul. Doo leen nelaw, toog ci buntu kër mbër mi, booy dañoo gëmmentu, bu ñëwee stade dañ fay nelaw rek. Yaa ngi comprendre? Nañ bàyyi yooyu. Lamb loolu du lamb, lamb du yàqante.
Daa am loo xam jàmm
Lu bari naan faal audio yi ma yor bëgguma ko génne ci àdduna bi de. Ndigal koy junj na leen benn wax nag, nañu bàyyi mbëri ñu damu seen tànk.
biir fan.
Mbëri mag yi nañu bàyyi damu mbëri yenn mbëri seen tànk.
Fan la waxee?
Yaa ngi comprendre? Biir jàmm gën ñoom nañu yem seen lamb, ñu lamb, nañu bàyyi détail.
Ah,
Góor du xastante, góor du
da ngaa faray yooyu bay di am mbër yi def tama seen tànk ba.
ma ne la nañu bàyyi di mbubboo booy yi. Lamb la ñuy lamb, nañu lamb te Yàlla tax.
Xoolal caméra yi fii.
Yaa ngi comprendre? Bëgguma woon wax, xam nga bëgguma wax, mais Abdou Seck daf ma tooñ. Yaa ngi comprendre? Bu dee da ngaa bëgg a déstabiliser Abou Sefa wala nga bëgg, man damaa am bëgg kër sa foofu ngeen jëm yëpp fàtt naa ko, dégg ngeen? Dal leen jàmm, ngeen ñëw le 20 ñu duma leen daan leen, dañ leen di daan loolu incha allah rabbi. Balla Gaye 2 maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy ci daraje yonent Yàlla Muhammad. Te combat bii nii dugal ngeen ma ci, gën naa cee dugg, du ma bàyyi benn ruux mu sedd. Lu mu leen jaral jaral nañu fukkam. Ñun du ñu nag yéen ci làmb, ñun seen i kilifa lañ ci làmb. Buñ ma wax loo nag, bugguma dépassé, du ma nit ku réew, nit ku yaru laa.
jërëjëf.
Buñ ma yëngal, buñ ma yëngalee dinaa wax luy tasum réew de. Man wax buñ ma yëngalee dinaa wax luy tasum réew.
Nañu yem.
Nañu régler te yem.
Waaw, maa ngi ko envoyé ma.
Siteu du ma wax lu ñaaw, du ma ko wax lu ñaaw. Siteu mook Balla Gaye 2 ñooy bëre. Mooy li ma waxoon caatu fooraa ca audio ba, ma ne ko caat mënu maa may Balla Gaye 2 lu mu amul ci làmb, mënu maa may Siteu lu mu amul ci làmb. Combat la, Yàlla ñu Yàlla may ndam ci kaw Siteu. Xam nga ragal ma li may wax, te loolu ma audio la, maa ko audio caatu fora bi ñuy waxtaan ma Abu yaa ngi wax rek ci internet bi, ma ne ko waaw, parce que làmb moo toll foofu noonu. Caat nag vraiment ku conscient la, wax ma dara lu ñaaw. Dana ma noo Abu, comme ñun ak ñeneen gars yi bokkuñ, ñun ñu koy gisee ak yeneen gars yi ñu koy gisee du benn. Ñun xam nañ li sport la. Ma ne ko billaay caat sport la, mais Yàlla ñu Yàlla may ndam seen kaw. Non non Abu dañ leen di daan, ma dañ leen di daan. Loolu mooy sport, loolu mooy neexal làmb. Yaa ngi dégg? Mais tey dégg naa sax tey benn boy kacaw kacaw bu wax ne man Aziz Ndiaye daf maa fay xaalis pour ma génn attaquer Siteu. Man du ma daw essence kenn, jàmbaar laa, sama dépense kër maa koy joxe.
Du ma daw ci kenn. Balla Gaye 2 bi ma koy bëgg boobu Siteu xamul làmb. Ba bu ñu ko joxoon sër rek si bopp bi dem.
Abu Balla Gaye sax nga tuddoon sa bopp bi nga lang am
Ah, man bi am man ñëpp ab Balla Gaye la ma xamee.
Abu Balla.
Man bi may liggéey ci oto yi di lang, Abu Balla Gaye 2 lañ ma xamee.
Nekk garage Patar.
Nekk garage Petersen, bokkoon ci fan ci kër Balla Gaye 2 BC2 bi bu gën a tey. Ñoo njëkk a jël fi oto yi ci stade ngir Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 ñun ñoo ko njëkk a tëggal tamit bi. Nañu bàyyi waxu féeg yi. Góor day góoree. Booy yëfu jigéen la ñuy def. Abdou Seck du ma ak yow. Sa papa yooyu yónni nga sax ñemewuñu ma ci làmb. Jërëjëf.